Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ci am na ñeneen ñu bëri ñoo xam ne gaañu nañ ci itam ci booy génn nag Njongoloor ci route nationale numéro 1 bi ca Fatick, ab camion ak ab bus ñoom ñoo mbëkkante. Aminata Goudiaby, yaay sunu ndaw foofa, yaa ngi ci ligne bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Makumba.
Waaw, kon noonu la demee ba léegi.
Noonu la demee ba léegi. Accident bu metti la, Makumba. Ngi fi mu amee woon, autorité Fatick yëpp daanaka ñu ngi fi. Ni nga ko waxee noonu la, 6 nit ñoo ñàkk seen bakkan ak lu tolloog 39 yoo xam ne dañoo am ay gaañu gaañu. Mu am ci ñoo xam ne sax seen i bos dafa metti trop ba ñu ngi ñu évacué ci hôpital régional bu Fatick. Nee ñu nag benn bus bu jóge woon côté Casamance moom moo mbëkkante ak benn camion bu yeboon béton, mbëkkante bu metti sax ba tax na daal ci saa si ñooñu ñàkk seen bakkan. Fi mu ne nag am na itam nee na benn nit koo xam ne ci biir bus bi la ne woon, gisuñu ko ci ñi gaañu, gisuñu ko tam ci ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu. Moom la ñuy wër fi mu ne nii, sapeur pompier ak gendarmerie yëpp fi mu ne ñu ngi ci liggéey bi pour jéem a gis kooku fan la nekk.
Ndeysaan, jërëjëf Aminata Goudiaby, dinañ ci àndaat ak yow ci yeneen jotaay xibaar ak kàddu jombul yoo xam dina rote ci kilifa yooyu nga xam ni ñu ngi ci biir mbir mi di ko lijjanti.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.